أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Ndax dañuy wax ne da koo sos? Neel, indi leen 10 saar yu ni mel yu ñu sos, te ngeen woo ku jàppandi ci yéen ku dul Yàlla, su dee ñu dëggu ngeen.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
Suñu leen wuyuwul, na ngeen xam ne lañu wàccee ci xam-xamub Yàlla ji la, te amul jenn Yàlla judul moom. Kon ndax dangeen dul nekk ñu jébbalu?
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Koo xam ne dunduk àdduna gii la bëgg ak taaram, danañu leen fay seeni jëf ci biir dund googu te duñu leen ca wàññil.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Ñooña ñooy ñi nga xam ne duñu am ca alaaxira lu dul safara. Lañu liggéeyoon màbb na, lañu jëfoo nit neen na.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Ndax ñooñu danañu yem ak ku sukkandiku ci leeral gu bàyyikoo ca boromam, te ab seede bu bàyyikoo ca boromam di ko tari ca moom, te la ko jiitu téereb Muusa nekkoon fi di imaam di yërmande? Ñii gëm nañu ko, waaye ku ko weddi ci kuréel yi, safara mooy nekk dig dajeem. Kon bul nekk di ci werante, ndax mooy dëgg gu bàyyikoo ca sa borom, waaye li ëpp ci nit ñi duñu gëm.